Dal leen jàmm ba tey, ñu ngi ci Ocass TV ak sunu Buzz TV. Ñu am fi nag ay gan ñi nga xamante ni ay wëllëre ki nga xamante ni mooy Moustapha Diouf Lambaye lan. Ñu am loo xamante dañ koo bëgg a taxawal, duñ si wax dara nag, ñoom la ñuy bàyyi ñu nuyoo. Du ko defee ñu wax li nga xamante ni moom lañ fas yéenee taxawal ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Diouf Lambaye mi nga xam ne dañ koo téye, ak ki nga xamante ni mooy Signor Lo, ndax lépp benn la, lépp Touba la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw sëriñ bi, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Ocass TV yëpp. Di wax ne tey jii suñ taxawaay fii ci maanaam bureau de vote yëpp Touba. Waa kër Serigne Moustapha Diouf Lambaye, comme que dañ koo jàpp, tooñ ko, not ko, xañ ko wote yi, ngir bëgg a sàcc élection yi, ngir bëgg a sàcc vote yi. Loolu lan wax ne ñun loolu du fi amee. Moo tax ba nu xëyee ba léegi nii, depuis 5 heures du matin ba léegi, ñu ngi topp bureau de vote yi, ñu ngi topp fépp porte à porte pour vote bu jaar yoon, pour organisation bu jaar yoon. Avant tout loolu, ñu ciy lancé appel, di woo waa Touba gépp, di woo jeunesse Touba bi yëpp. Demee à 16 heures, Touba 28, résidence Serigne Modou Diouf Lambaye, en face station bi. Nan fa amal benn manifestation, amal fa benn conférence de presse. En plus ñuy woo waa presse bi yëpp pour wax ne Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom dañu koo tooñ, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi, waaye moom nekkut ragal, nekkul ku ñuy xoqutal, nekkul ku naan yaa nga daw. Parce que kenn ku nekk xam na ko. Kenn ku nekk xam na ne mooy opposant bi nga xamante ni moom la waa pouvoir gën a ragal fii ci Touba. Parce que dafa yor ay moyens ni boppam, yoru làmmañam, xam bu baax a baax a baax lan la Touba bëgg, mu teg ca tànkam tey xeexal jeunesse bu Touba. Kon nag yéen jeunesse bu Touba, ngeen xam ne yéen la Serigne Moustapha Diouf Lambaye doon xeexal, yéen la Signor Lo doon xeexal, yéen la Cheikh Seck doon xeexal. Kon nag ñu jóg ngir défendre ko, ñu jóg ngir woote bii nga xamante ni moom lañ woote, ñu ñëw wuyu si ko ci andi mobiliser mbooloo mu doy, taxaw wax ne président Macky Sall maanaam na bàyyi xoqatal gi nga xamante ni moom lay politique, di wax ne loolu doxut. Ñun ay ndaw lan te dañoo pare pour dee.
Yéen lan ngeen yaakaar ne moo tax ñu jàpp ko?
Amul benn source boo xamante ni teg nañ ko ci sunuy loxo, parce que moment bi ñu koy jàpp booba Antoine Félix Diome, ministère de l'Intérieur, moom mooy dugg Touba. Ñoom jàpp nañ ne dugg Touba Antoine Félix Diome, maanaam Serigne Moustapha Diouf Lambaye rek moo ko mën a xajamal. Te ñun Mimi Touré mi nga xamante ni moom mooy seen tête de liste, dugg na Touba te ñun yëgaluñ ko sunu yaram. Kon waxutuma nag Antoine Félix Diome. Kan mooy Antoine Félix Diome? Ñun yëguñu Antoine Félix Diome, xooluñu Antoine Félix Diome. Kan lan xool? Mooy sunu leader yi nga xamante ni moom lan am fii ci Touba. Kan lan xool? Serigne Moustapha Diouf Lambaye lan xool. Kan lan xool? Cheikh Abdou Bara Dolly. Kan lan xool? Serigne Cheikh Thioro. Parce que fii moom képp koo xamante ni APR nga, bu yoo nga dem saw te dem tëri, te xam ne seenu nguur moo jeex. Seenu nguur moo jeex. Waa Lambaye gépp nag jóg nan, waa Touba gépp jóg nan, waa 28 gépp jóg nan, fas yéene taxaw ci ginnaaw Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Te demee incha Allahu rabbi di ngeen ci xam dara.
Mais lii nit ñi ñoo koy wax, nee nañ waa 28 kat dañoo bari xadar lool, dañoo bari danger daal, seen safara dafa ëpp. Est-ce que loolu dëgg la?
Non, safara si ñoom gisaguñu ko, parce que nag laaleegun. Parce que boo xoolee safara si, maanaam li tax nag ñoom ñu wax ko mooy mas nañ fi laale ak Moustapha Cissé Lo. Maanaam 70 nervi moom la jëlee Dakar ñëw. Bi ñu ñëwee ba agsi, lu matul 25 personnes ñoo leen dóor ba taal seen i oto, dàq leen, ñu daw génn Touba. Loolee nag image boobu ba léegi nii nag moo leen tax a ragal 28, moo leen tax a ragal président mouvement Réccu di Serigne Moustapha Diouf Lambaye.
Waaw, loolu la. Kon léegi joxe leen rendez-vous rek suba rek. Ñu Ñu gën a yaatal, gën a indi question yu bëree bëri, incha Allah.
Waaw. Waa, ñu ngi jox rendez-vous Sénégal gépp, di jox rendez-vous waa Touba, rawatina waa ahlu Lambaye. Parce que nag ñun kenn daf ñëw mënut a tuutal. Ndaxte Serigne Touba moo nu jox dayo bu tol noonu. Ndaxte kenn ku ci nekk xam na ne comité bi waral Serigne Touba dem ci géej gi, loolu mi ngi soqi koo ci Lambaye, ku ko nungu ak ku ko bañ. Kon Serigne Touba moo nu jox dayo bu tol noonu. Kon kenn mënu ñoo tuutal, kenn mënu ñoo toroxal. Ñu ngi woo ñëpp demee incha Allahu rabbi à 16h Touba 28. Merci beaucoup.